Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
Waaye xam ngeen ne rek Thiénaba TV saa su ne rek day xaar ay gan la ci ay plateau ak i studio am. Loolu moo waral tey dañu dalal ab nabien, nabien boo xamee kenn dootu ko présenté fii ci Thiénaba. Comme ni ñu koy waxee rek, autorail la te bu duggee gaar faw mu corne, dañuy bàyyi rek mu yëkkati. Su ko defee di ngeen xam tey kan nañu dalal tey fii tey ci Thiénaba TV.
ليلة المولد الذي كان للدين سرور بيومه وازدقاء. Keroog ba yonent Yàlla Muhammad juddoo, watawaalat busra alxawaati bi an qad wulida almustafa wa xaqa alxanaa. Kenn du Sayyiduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Keroog ba nabi juddoo, watawaalat busra alxawaati bi an qad wulida almustafa wa xaqa alxanaa. Keroog ba yonent bi juddoo, watadaa iwaanu Kisra walawla ayatun minka ma tadaa albinaaw.
Macha Allah, jërëjëf Cheikh Ahmed Tidiane Chérif. Mun nañu wax loolu, macha Allah, muy Cheikh Tidiane Ndao, nekk nabien bu mag la, kenn dootu ko présenté fii ci Thiénaba. Su ko defee dañu lay bàyyi nga nuyoo ak sama chers internet yi nga xam ne ñu ngi lay seetaan en direct ci Thiénaba TV. Su ko defee ñu tàmbali waxtaan wi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku jullit yi, mbokku Thiénaba TV, mbokku àddina, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jiital ci nuyoo bi Baye Serigne Assane Seck, xalifa général bu Thiénaba, di ñaan mu yàgg fi lool ca ànd ak wér. Nuyu jël nuyoo njaboot Cheikh Thiénaba yépp teg ci loxoom soxna Mami. Ñoo ngi ziar waa Thiénaba TV.
Fay nañu la, Cheikh Tidiane Ndao, am mbégte lool la ci dalal la fii tey ci Thiénaba TV, ndax waajal gàmmu nañu wax, waajal gàmmu 2024 mu yemoog lat 145e édition. Loolu moo waral lat ñu am mbégte la dalal la, ndax xam ngeen ne buñ ne Cheikh Tidiane Ndao xam ni nabien bu mag la. Waaye ci lu bref, ci lu gàtt rek nga présenté wu, kan mooy Cheikh Tidiane Ndao?
Soxna Mami, Cheikh Ahmed Tidiane Ndao, macha Allah, mu ngi dëkk Thiénaba, juddoo Thiénaba, yaroo Thiénaba, di doomu Baye Serigne Mamadou Ndaw, muxaddamu Cheikhu Thiénaba, waaye di doomu soxna Maguette Dia, fa tabarakallahu, di setu maam Alassane Dia, fa tabarakallahu. Kooku mooy Cheikh Ahmed Tidiane Ndao.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Ndao ci présentation bu am solo boobu. Jàpp naa ni képp koo xam ne xamul woon Cheikh Tidiane Ndao daan dégg turam, ci présenté bu am solo bi nga xam ne présenté na ko rek, fépp foo dégg ci turam di nga xam kan la, ndax it njaboot la ci njaboot yi, macha Allah, fii ci Thiénaba. Waaye lat Cheikh Tidiane Ndao, ñu ngi waajal gàmmu, ndax loolu moo waral lat studio Thiénaba TV mel ni mu mel. Moo tax lat ñu tàmbali tey lat commencé wane programme yi nga xam ne moom la ñu tàmbali ngir jëm ci wàccaayu lat gàmmu Thiénaba 2024. Comme ni ma ko waxee sànq rek, mu nekk 145e édition, te ku ne Cheikh Tidiane Ndao xam ne nabien bu mag a mag a mag. Ci loolu rek nañuy dugg. Cheikh Tidiane, wax ñu rek ci ban moment ci sa dund rek si nga tàmbalee woy, macha Allah, di zikkar, di bàkk ki nga xam ne mooy Cheikhu Tidiane, di bàkk Cheikhu Thiénaba ak njabootam.
Jërëjëf soxna Mami. Fa tabaarakallaa, xam naa lu ñuy tënk rek lay doon. Dañuy wax ne ñun xale Thiénaba laay laay la ñuy jànge wax. Kooku nag dañ koy jaajëfale maam Cheikh Thiénaba, maam Amari Ndak. Waaye fa tabaarakallaahu, man soxna Mami mënuma laa fàttali ni la bis sàngam ci laa commencé tudd Yàlla, te dama juddu rek ba ma bi may jàng wax, maanaam loolu laa jànge wax. Waaw, liñ may fàttali ci suñuy wayjur mooy, macha Allah, ku ma daan nax, fa tabaarakallaahu, ci mbir sax, maanaam ci tudd Yàlla, tagg yonent bi nga may naxee. Kon fa tabaarakallaahu, loolu lu ma Yàlla mooñaaleel la rek, fa tabaarakallaahu, soxna Mami.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Ndao ci lu am solo loolu nga xam ne wax nga ko, ndax it dangaa juddu rek bëgg woy, di bàkk ñi nga xam ne ñoo di mag ñi nga xam ne ñoo nekkoon fii ci Thiénaba, waaye di bàkk Cheikh Tidiane ba fépp foo xam ne rek dégg nañu fa Cheikh Tidiane Chérif rek, xel yépp day dem ci yow. Loolu Yàlla may na la ko, ñuy ñaan rek Yàlla na yàgg, Yàlla na sax, incha Allah. Waaye lat foog dañ ci woy yu bëy ni lat am na loo waajal.
Jërëjëf soxna Mami, bala maa ñëw ci li ma waajal, may bàkk jàmbaar ji. Waaw, ki nga xam ne fa tabaarakallaahu damay wax ni bay wu nekk am nag déem, waaye man Cheikh Ahmed Tidiane Ndao, kii sama déem mooy Cheikh Seydi Ahmed Tidiane Chérif.
Macha Allah.
Fa tabaarakallaahu, kooku nag dañoo jeex ci moom, te yi jeex jeexlu ci moom ba foofu jéem a jeex ci moom, macha Allah. Waaye di ñaan Yàlla mu nangul ñu suñu taalibe, waaye nangul ñu suñu cofeel. Soxna Mami, dëgg la ñu
Balaa ngaa romb foofu, si sa journée bi nga xam ne moom nga amaloon la te muy journée boo xam ne moom nga jagleel Cheikh Tidiane Chérif, am na lu neex loo ko fa bàkkoon, loo ko waxoon?
Seexa jar ma di bëgge wala mokk yónneen bi ñoo jara way seexaana lu teedu ko am seexu abu juddoom dafa rëy. Macha Allah, soxna Mami. Kooku macha Allah, su may way ci moom. Waaw, balaa nit ñi yëg neex-neex, man maa njëkk a yëg neex-neex.
Keroog ñëpp a daanu leer, Cheikh
Waaw, macha Allah, xam nga nag Seydina Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, moom Yàlla moo ko may loolu.
Borom Faas.
Waaw, képp koo xam ni bëgg nga ko, macha Allah, da ngay saf xorom, da ngay mën a sañse. Nit ñi dañ lay bëgg fa tabarakallah, ndax taalibe Cheikh moom mel noonu. Waaw, ñun amuñu ku lu ëpp Seydina Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, soxna Mami.
Yàkkamti naa surprise bi nga xam ne moom ngay waajal waa Thiénaba la ci waajal gàmmu 2024.
Waaw, kooku nag incha Allah le 13 la war a génn.
Incha Allah.
Soxna Mami, ñun dañoo bokk ci ñi nga xam ni ñooy jéem a yëkkati drapeau Mame Amary Ndack. Waaw, te loolu ci la ñu nekk, waar wi ci la ñuy xëy, waar wi ci la ñuy gont, suñuy guddeeg suñuy bëccëg yëpp, macha Allah, ci jéem gën a fësal liggéey Mame Amary Ndack Seck, macha Allah, ba jamono gën a xam kan mooy jàmbaar bi. Waaw, looloo waral génn nañu suñu album 2018, premier album, macha Allah. 2020 ñu génne première clip way ci Mame Amary Ndack. 2022 ñu génne beneen clip way ci Seydina Cheikh Ahmad Tidiane Chérif. Ren nag macha Allah ci 2024 ñu génnewaat beneen album, muy suñu deuxième album, ñu bàkk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Soo déggee son boobu di daw ci suuf, ñu ngi ci way xayrul bariyat, macha Allah, tuddee album bi, macha Allah, delloo njukkal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa tabarakallah, mu nekk nag ñetti titre. Waa titre bu njëkk bi mooy boobu ñu bàkk yonent bi, fa tabarakallah, ñu tuddee ko yaa sayyidi xusbiyati.
Loolu lu muy nuru?
Macha Allah, loolu nag li muy nuru mooy ñun amuñu lu ëpp yonent bi. Defe naa maam Serigne Thiénaba wax nañu ni su fekkoon ni day màggal rek, mënoon naa màggal keroog Samba Sadio, mënoon naa màggal keroog Sàq, mënoon naa màggal keroog bi mu jotee lettre bi, gedd lépp lu mu am dem wuy ji maam Seexu. Waaye lenn rek la màggal, muy guddi juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Looloo waral ñun taalibe maam Cheikh Thiénaba amuñu la ëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Looloo waral lii lépp, te it incha Allah mooy waral leneen lu nekk, macha Allah, ndax ñun amuñu la ëpp xayra bari.
Bi ci topp?
Bi ci topp nag mooy maam Amary Ndack Seck, macha Allah, ca mooy ki toj kokki toj añaam Dakar Seexu xam na ko. Ki aw Samba Sadio benn buntey ka toj Mbasar cee nag mbelloor xam nañ ka gàmmaa ji daan damoo gédeeg roosa jàmbaar jee ka daan noote ci gawar. Foofu lañ koy yemale incha Allah bala 13 ak jàmm. Ku dégg li ñu wax incha Allah nga xam ni liñ ko xasida boobu nag di son bi ñoo ngi ko tuddee fesal jaar-jaari maam Amary Ndack Seck. Képp ku déglu xasida bi rek di nga xam ni kii ñuy waykat fa tabaarakallaahu yelloon na soo daan jëpp jug way ko, ndax liggéeyam bu rëy ci islam.
Ba ca topp?
Waaw, ba ca topp nag mooy lim ñu tànnal maam Amary Ndack Seck, ginnaaw tudd Yàlla bi mu ñu tànnal Ibnul Muhayyib, macha Allah, moom la ñu joxoñ.
Moom laa tuddee ruuxu Thiénaba.
Waaw, wallaay ndeysaan, mooy ruuxu Thiénaba. Ndax fa tabaarakallaahu soo de ku ko weddi nag, bàyyil ba gàmmu incha Allah ba ca suba ga. Guddi gàmmu ku dugg Thiénaba sa yaram sax day daw, ndax fenn fu nekk yaa ngi koy dégg rek, macha Allah, ñu koy joobee nu nekk. Maa Ibnul Muhayyib boobu nag Yàlla ko cërale. Waaye njaboot tamit fexe nañ ba génn ci air yi air yi air yi air, maanaam su guddi jàmm mu jotee, macha Allah, ñu nekk ci anwaaru sang bi Seydina Rasul. Waaye suñu demee nag ba wàcce téere ba ca ngoon, maa soxna Mami, ku ñëw Thiénaba xam ne macha Allah mbir xew na.
Ci nañuy waat bu rëy ba.
Waaw, ci la ñuy wax fa tabarakallahu fa ya rabbana fi ardihi wa samaihi, macha Allah, aminna ala tasdiqina bi istifaihi, fa inna wasul aswaqi yaaya bidaihi yasuqu alayna aysu duna liqaihi isa diinu lam yakmul fala kanat dunya. Maam Serigne Thiénaba Amary Ndack Seck, ah la ko daggee ci moom ba ñëw ci Baye Serigne Assane, Yàlla na fi yàgg ca wér.
Amiin.
Saa bu ñu tollee foofu, Baye Assane danaan bëret jug taxaw, macha Allah, daan isa diinu lam yakmul fala kanat dunya. Kon fa tabarakallahu gàmmu Thiénaba spécial. Waaw, kon ñu ngi ñaan Yàlla Baye Assane gàmmuwaat ko at yu bëree bëree bëri bëri, ànd ko ak njaboot gi, waaye ànd ko ak Thiénaba TV. Di ñaan Yàlla fa tabarakallahu, soxna Mami, waa jàmm ak xéewal Yàlla na fi dolleeku.
Amiin.
Waaye bis loolu daal lañ Da cay sàkku nag njabootu Seexu Thiénaba ak soppe yonent bi yépp ñu yëg ni ñun ñoom ñoo tax ñuy liggéey, ñoo tax ñuy dépassé suñuy xaalis di dem studio di fay ngir génne macha Allah ay son.
Thiénaba TV.
13 ak jàmm nag ci lay génne incha Allah.
Incha Allah.
Kon soppe yépp ñoo ngi leen ci xaar ngeen jënd ci kale yi incha Allah, ndax yéen a tax ñuy sonn, yéen a tax suñuy guddeeg suñuy bëccëg yépp fa tabaarakallaa li ñu koy nekk suñu njaboot sax bëriwul, ndax mission kër gi rek ci la ñu ne. Waaye incha Allah loolu daal mooy tey soxna Mami.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Ndao, amoon nañu mbégte lool ngir dalal la fii tey ci Thiénaba TV ngir lat kàddu yu am solo yi nga xam ne moom nga fi jooxal. Le 13 incha Allah, muy le 13 septembre 2024, soreetul ci la album bi génn, dina ànd ak ay clé yoo xam ne dinañu koy mën la te di wéttalikoo ci kër yi, di koy wéttalikoo yi ci oto yeeg fépp foo xam ne rek dem nañu fa. Kon ñu bàyyi la nga Tàggoo mbokki téléspectateurs yi la doon seetaan.
Xinaakum xinan lil kulli wal kullu antumu jàmbaar ja wa wallahi ma fil kawni illa xinaakum. Cheikh Seydi Ahmed Tidiane ataakum ala qadri al awaani walaw ataa jamiu lwujudi laktafa min ataakum. Cheikhuna Tidiane kasaakum rasulillahi irsan wa kam wa kam waliyun tamanna ma bi qad kazakum. Soxna ma mi, loolu la ñuy tàggoo, ndax du ñu ñëw ba fii te bàkku ñu jàmbaar ji, borom Faas ak Dardaas, Cheikh Seydi Ahmed Tidiane. Li ñuy ñaan daal mooy Thiénaba TV ca kaw ca kanam.
Amiin.
Yàlla na seen jàmm dolleeku.
Amiin.
Yàlla na seen sutura dolleeku. Yàlla na seen xéewal dolleeku, ba yéene ji ngeen am ci liggéeyal maam Amary Ndack, macha Allah, ñu dégg leen foo xam ni kenn musu faa dégg benn média ci barke Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, barke maam Cheikh Thiénaba. Soxna Mami, kontaan nañu, bég nañu.
Ñoo la gën a kontaan, Cheikh Tidiane Ndao, ndax it mbégte lay doon ci ñun saa su ne rek di dalal nabien yi fii ci Thiénaba TV.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه.